Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër dëgër këcc, góor luñ ci bëgg mooy bu dëgër ba, bu dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Miss Ndiaye ba muy sëy si kër Abdou Aziz Ndiaye Alburax, dafa ñëwoon comme ñaareel, ñaareel la placé woon. Ba Aziz Ndiaye ñàkkee soxnaam, mu nekk li nga xam ne moom mooy aawo. Léegi nag li nga xam ne nii moo waral coow li ci lay ñëw. Ing waxul dara Miss Ndoye, Miss Ndoye yëgu ko, tinul Miss Ndoye mi. Ay waay, ma di maanaam Miss Ndoye, Miss Ndiaye, ay waay, baal leen ma waay, Miss Ndiaye. Abdou Aziz Ndiaye ba muy takk Miss kii Aïssa Rasoul Ñing, waxul Miss Ndiaye dara. Abdou Aziz Ndiaye ba muy takk ki nga xam ne moom mooy yi di takkarnaase ci internet bi, ñu ne ko sa jëkkër Abdou Aziz Ndiaye moo doon takk jabar. Kan la doon takk? Aïssa Rasoul ñi. Déglu leen ma bu baax. Miss Ndiaye ba mu demee seen kër ak léegi mën na 2 jours. Tey ngeen koy doog a xam. 2 jours a ngi nii Miss Ndiaye ba mu demee seen kër ak léegi, ba mu jógee kër Aziz dem fi nga xam ne moom mooy seen kër, mat na 2 jours. Waaw, léegi nag Abdoul Aziz Ndiaye ba muy takk ki nga xam ne moom mooy Aïssa Rasoul Ñing, waxul Miss Ndiaye dara. Léegi jouru gàmmu gi, Miss Ndiaye lànk ne moom du dem ci gàmmu gi. Baayam daan ne ko dangay Aziz jiwuma ko lii, parce que Aziz da daan génn di dem guddi, muy yéex a ñëw ci kër gi. Aw maag moom benn problème, mais bu demoon bay takk jabar di takk Aïssa Rasoul ñi, war na ma koo mën a yëgal man Miss Ndiaye, parce que defuma kër gi lu bon. Sëy bu rafet rek laa fi nekk, tarbiyu naa ko fu ne. War na maa mën a yëgal ne moom day takk Aïssa Rasoul Ñing. Yaa ngi dégg? Loolu moom moo ma metti, parce que man bu ma bëggee sëy bi dina am, bu ma bëggul sëy bi dina am, mais lu gënoon a rafet mooy mu yëgal ma ko. Miss Ndiaye yëgul sëy ba. Léegi nag ci lan ko forcé papaam ndax ko ba Miss Ndiaye dem ci gàmmu gi. Miss Ndiaye ba mu demee ci gàmmu gi, xam nga kañ la Miss Ndiaye jógee ci gàmmu gi? Fajar teel, mer la yóbbaale. Fajar la quitté ci gàmmu gi dem ñibbi, tàggoowul sax. Fajar teel la Miss Ndiaye jógee ci gàmmu gi dem ñibbi, tàggoowul. Loolu moomu nekk lu gën a metti Miss Ndiaye, muy takk bi nga xam ne nii Abdou Aziz Ndiaye jëkkëram takk na ko Aïssa Rasoul Ñing te yëgalu ko ko. Deuxième guerre mondiale bi nga xam ne moom lañ def ca Dubaï, moom laa leen di nettali. Abdou Aziz Ndiaye ak Miss Ndiaye amul fenn foo xamante ni.
Abdou Aziz Ndiaye takk na fa Aïssa Rasoul Ñing. Miss Ndiaye la takk, moom la yóbbu Dubaay. Saa yu ko yóbboo Dubaay di def sa jour, day yóbbaale Aïssa Rasoul Ñing. Loolu lépp Miss Ndiaye xam ko, dëgg ci tànkam. Vidéo yi ngeen di gis ñuy tasaare ci internet bi, ah, Aïssa di toog fii, kii di ko dàq avant mu koy takk la woon. Yooyu yëpp, yii mi ngi xewee Sénégal, yenn yi Dubaay la, te takk ko woon, doonul jabaram. Loolu ci guerre bu ko gën a metti ci la bokk. Beneen guerre bi gën a metti Miss Ndiaye te mu xeex ak Abdou Aziz Ndiaye, ñu rayante biir Dubaay. Xam ngeen mooy lan? Miss Ndiaye dafa nekk Dubaay ak Abdou Aziz Ndiaye, ñoom ñaar ñu waroon a ànd dem Makka. Maanaam Abdou Aziz Ndiaye ak Miss Ndiaye, ñoom ñaar dañoo waroon a ànd dem Makka. Nekk Abdou Aziz Ndiaye takkul Aïssa Rasoul Ñing de, déedéet, waaye wutal na ko bee Makka, wutal yaayam bee Makka ba yóbbu leen Makka. Te moment boobu mi ngi toog Jigéen du xaalis, jigéen du alal, mais dafa soxla respect. Boo demee bay takk Aïssa Rasoul Ñing di xale bu ndaw di rakkam, nga war koo yëgal ne ko: Miss Ndiaye, man kat damay takk soxna tey, lan may soxna, wala boog imagine naa samedi wala lundi ma takk soxna, lan nga ci xalaat? Mais yëgu ko. Miss Ndiaye yëgu ko, yëgul ne day takk jabar. Te Miss Ndiaye, ku ne xam na ne yaayam dafa gaañu, yaayam daa teel a gaañu. Miss Ndiaye, barki alxuraan karim, Miss Ndiaye fi yaayam doon sëy ci marché Castor, bu ngeen fa demee ba xool kër yaayam gi fi mu doon sëy, da ngeen di bàyyi àdduna. Te Aziz mën a defar kër googu ba mu rafet. Yaayu Miss Ndiaye fi mu doon sëy marché Castor, dem leen ngeen xool kër ga na mu mel. Dem leen foofu ngeen xool kër ga na mu mel. Daa teel a ñàkk yaayam. Ay famille Abdou Aziz Ndiaye ñoom danoo saalum saalumi, ñu bari di ma ci woo téléphone. Famille bi dañ koo sonal. Lu mu leen di nëbbu ci xolam rek moom laa leen di wax. Famille bi solal nanu Miss Ndiaye. Loolu man maa leen koy wax. Miss Ndiaye bu waxee dëgg la, bu waxul dëgg la, keneen ku wax dëgg la, ku waxul dëgg la, mais man duma fen. Nee naa leen Sénégal maa fa dàq duul, lu ma yëg mu siiw, mais Adama day fen, doo ko dégg. Lépp lu ma wax confirmation la, kooku kay maa leen ko wax. Léegi leneen li ma leen di wax mooy bu kenn yóbbu samay max. Dama ne leen ba mu demee këram léegi ma de 2 jours, Miss Ndiaye dafa quitté woon kër Abdou Aziz Ndiaye dem këram, mais waxuma leen ne leen ba tey dafa tas, parce que Miss Ndiaye li tax même bu dee métti di dund lu métti kër Abdou Aziz Ndiaye du mën a tasee noonu, parce que moom addunaam bépp Abdou Aziz Ndiaye la, moom rek la yaakaar. Maanaam moom bu tasee ak Abdou Aziz Ndiaye mën na faa jaaree torox pour muy tuuti. Di dund lu munta wax Sénégalais yi, bu jógee foofu tas ak Abdou Aziz Ndiaye day metti ci côté. Moo tax tas bi man yaakaaruma ko. Jigéen nag man na mer mu dem fay ñu régler mu ñëwaat, mais tas ak Abdou Aziz Ndiaye góob ma ne dina def loolu parce que day metti ci moom. Waaw, léegi nag information yi ma leen wax nii la demee. Abdou Aziz Ndiaye takkul woon Aïssa Rasoul Ñing guddi, takku ko bëccëg. Saa yu Abdou Aziz Ndiaye ànd ak Miss Ndiaye di jabaram ci faratas Yàlla sunu Muhammad Dubaay, da ciy teg deuxième billet boo xam ne Aïssa Rasoul Ñing moo koy moom. Gis ngeen vidéo yi dem biir Dubaay, te mi ngi def séjouram ak jabaram te takkul Aïssa Rasoul Ñing. Loolu neexul ci xol sénégalais yi. Mu war a ànd ak Miss Ndoye Màkka, ah, mu dagg bee, daggal bee Aïssa Rasoul Ñing, daggal ko yaayam te takk jiitu Màkka Miss Ndoye ak Abdou Aziz Ndiaye. Ba mu yëgee loolu ci la mere, mu quitté Dubaay ñëw directement Dakar. Moom Miss Ndiaye demul sax Màkka.
Information yii ma leen di wax, dara du ko dindi. Waxuma ko nag pour jaxase Sénégalais yi ak Aziz, déedéet. Aziz sama xarit la, Aziz sama nit la, Aziz defal na ma lu ne. Barki Serigne Babacar Sy, may na ma lu ne. Billaahi, sama waay la, ñuy déggante, muy jël teraanga di ma ko jox. Mais man dama yërëm jigéen. Waxuma la jigéen ñi envoyé seen data yi de, mais Miss Ndiaye dama koo yërëm en tant que jigéen, barki alxuraanu karim. Parce que pour man, sa jëkkër buy takk jabar war na la ko mën a yëgal au moins, même bu fekkee sa xol di ci neex, mu ne la lundi wala mardi dinaa takk jabar. Mais jékki-jékki rek gis ay vidéo, jékki-jékki rek ñu ne la Abdou Aziz Ndiaye day takk jabar. Abdou Aziz Ndiaye, vidéo bi yi mu doon def ak Aïssa Rasoul ñi ngi te takk ko, barki Yàlla, noonu lañ ko jëlee rek xëpp ko ci téléphone Miss Ndiaye. Loolu lépp xamu ko woon, billaahi. Non, sama xarit la, barki Serigne Babacar Sy. Aziz sama waay la, ko ma respecté la, may na ma teraanga bu ne. Abdou Aziz Ndiaye defal na ma lu ne, lu ma soxla ci àdduna bi ma ko waxee mu régleel ma ko. Mais dama ne la affaire bi du xaalis, dignité la ak valeur ak gor ak kóllëre. Mais yi jigéen ñi di dund ci biir kër yi métti na te mënuñoo génn ci télé bi di ko wax. Billaahi wallaahi wa taala. Xam nga ni Miss Ndiaye mii mënewul wax, mais fu mu tëdd ci xolam bu toogee dana ne Adama bi Yàlla ko Yàlla fay, ndax li muy wax lépp fenu ci benn yoon. Man daf maa leer loolu, billaahi. Xam naa ne mun ta wax, mais fi mu tëdd moom Miss Ndiaye mi ngi naan Adamo Yàlla na ko sunu borom fay ci kaddu yi mu yëkkati. Billaahi, li may wax dafa leer. Nii la kaa bi demee.